Entretien exclusif ak ki nga xam ne mooy imam Cheikh Mouhamadou Bamba Sall, nekk responsable moral du mouvement Al Oumma, également petit-fils de Mouhamadou Bamba Sall, borom Saloum. Comme ni ñu koy faral di defee ak Sénégal 7, à chaque fois su réew mi amee fu mu toll si wàllu actualité politique, religion, économie, société, dañ koy jox suñu micro mu wax ak askanu Sénégal. Salaamaaleykum imam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay nuyu.
Wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di nuyu réew mi ak jullit yépp ak waa réew mi.
Imam, comme ni nga ko defee tey, mu doon bis bu am solo, bis bu sell si wàllu ñi nga xam ne tey ñoo nekk si wàllu diine l'islam, muy bis bi nga xam ne mooy bisu sang-sang yi. Si laata loolu nag, ñu bëggoon waxtaan si réew mi ginnaaw li nga xam ne moom moo nekk si kanam, di gouvernement bu bees, Diomaye Faye président de la République, Ousmane Sonko premier ministre. Ñu bàyyi la rek nga jàngat lu ni mel si mbir boobu.
Jërëjëf Cheikh Makhtar, ñoo ngi lay nuyu ak technicien yu nga àndal. Ñoo ngi lay balaa ñoo def dara sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci sahabaam yeeg ak jabootam, di jiital ci nuyoo bi waa Sénégal 7 ci barke Ramadan ak laylatul xadr bi ñu ne tey, di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal yàlla na Yàlla barkeel chaîne bi ba mu nekk ay télévision yu bari yu daj àdduna bi. Di leen gërëm ci taxawaay bi ñu am ci réew mi ak taxawaay bi ñu am itam ci lépp lu ñu yëg, lu yëngutu wala lu xew, ñu ñëw soxla ci suñu kàddu. Yitte jooju ñoo ngi leen ciy gërëm, di la sant, di gërëm Maxtaar itam ak technicien yi nga àndal ci taxawaay bi ngay def ak yitte ji ngay def jëmale ci lépp lu xew ci réew mi, nga ñëw laaj ñu ci suñu xalaat. Ñoo ngi la ciy gërëm, di la sant, di gërëm waa réew mi yépp, di leen nuyu, di leen sant te di leen sargal, di leen sant ci jafe-jafe yi ñu traversé yépp ci réew mi ba yegg si fii tey, di bokk ak ñoom sant, di leen massawu itam ci coono. Laaj nga ma benn laaj, waaye ba laaj bi balaa ma ko tontu sax, tontu bu gën a leer, dañuy deltu gannaaw tuuti, doog a indi tontu bi. Di ndokkeel it waa Sénégal yépp ci ndam li ñu Yàlla defal ci jafe-jafe yi nga xam ne réew mi mi ngi ko doon dund, ay doomi réew mi di ko dund ñun ci suñ biir. Ndax umpale wuñ ne Sénégal depuis 2019 dugg 2020, rawatina 2021, ci révolution la ñu ne. Bu fekkee jàng nga histoire, révolution dafa bëri ay forme, waaye ñun ci forme révolution lañ nekk boo xam ne mbooleem forme révolution yi daf ko dajale. Ndax léeg-léeg mu am révolution boo xam ne bii ci presse lay am, am révolution boo xam ne bii ci xeex lay am, am révolution boo xam ne bii ci économie bi lay doon, am révolution boo xam ne bii social ak léeg-léeg day doon. Mais ñun dañoo boole ci depuis 2019, 21 ba 2024 bi, Sénégal dafa nekk ci révolution pour jot indépendance am. Ñu tuur deret yu baree bari tuuru fi, ñoo ñëpp ñi ngi doon xeex pour ñu am suñu indépendance. Waxuma indépendance ba ñu wax ci 60 ans, mais man jàpp naa ne véritable indépendance ñu ngi koy doog a am. Xeexu indépendance bi dëgg ñi ngi ko am ci diggante 2019, 2021. At yi doomu réew mi tuur seen deret ci mbedd mi, ñu fetal leen. Doomu réew mi dem ci géej dee fa. Doomi réew mi dugg ci kaso di ay junniy junni. Doomi réew mi laago ci ñu tortirer leen, fetal leen, mettital leen, xoñoñal leen.
Doomi réew mi ñàkk seen liggéey, seen famille tas. Kon véritable révolution lañ nekkoon. Mu jaral nag ñépp lim leen jaral, rawatane jeunesse su Sénégal. Jeunesse su Sénégal jar nañu ndokkeel, ndax joxe nañ lu baree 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 bari ci suñu dund, ndax dund mënul weesu nga joxe sa deret, joxe sa bakkan, joxe sa doole, joxe sa kàttan, joxe sa temps, te loolu lépp def nañ ko pour réew mi changé. Kon révolution boobu, képp ku ci jàppoon di ci xeex, ñoo ngi lay ndokkeel, rawatina ndawu Sénégal. Ñoo ngi ñaan Yàlla kon buñ demee ba def révolution ba ne gagné nañu, am nañu suñu indépendance, mooy réew mi jot na indépendance am ci 24 bi ñu weesu. Kon mboolem ku ko seqoon war nañ la ndokkeel. Kon moo tax ñu ne ñu ngi ndokkeel réew mi yépp. Dana ñëw ci laaj bi. Ñuy xamal nag réew mi ne, di ko xamal surtout ndaw ñi ak jeunesse bi, ne leen bu ñu yaakaaree ne révolution bi ñu doon def jeex na wala mat na wala atteindre nañ, maanaam jot nañu la ñu soxla woon, buñ ko jàppee noonu, gisee ko noonu, yaakaaree ko noonu, juum nañu. Révolution bi mi ngi doog a tàmbali. Ñi ngi doog a tàmbali révolution bi, parce que bale révolution bi ma ko mën a nattalee mooy révolution bi ñu la occupé. Mais révolution nag bi nga war a départ nag, yor sa bopp, moom sa bopp, doxal sa bopp, teg sa intérêt, boobu moo gën a jafe révolution bi ñu génn.
Souveraineté.
Souveraineté. Loolu bu ñu delloo ci histoire, boo demee Chine, am na ñaari révolution yu président Mao Zedong def. Ñaari révolution la def. Révolution bu njëkk mooy libérer Chine ci colonialisme yaabaan yi, muy japonais yi, anglais yi, colonialisme yi nga xam ne ñoo occupé woon Chine, colonisé ko comme ni ñu tubaab bi français yi colonisé woon. Léegi pour libérer Chine, ci la Mao njëkk a def benn révolution boo xam ne bi kenn xamul dizaine dizaine wala centaine de morts, millions de morts. Ñu gagné réew ma, génne colonialisme ya, jël seen réew, am seen indépendance. Mais président Mao dal di gis ne ndeke am na beneen phénomène bu gën a garaaw colonialisme ci biir réew mi. Mooy lan? Mooy li ñuy tuddee contre révolutionnaire, te ñun mën nañ leen a tuddee le néocolonialisme yi nga xam ne colonialisme yi ñoo leen jur, formé leen, bàyyi leen ci réew mi. Boobu moo gën a garaaw xeex ak colonialisme yi. Parce que bi sa bopp ngay xeexal, sa doomu ndey, mën naa am sa doomu ndey la, mën naa am sa doomu bàjjen, mën naa am, mën naa am, mën naa am, waaye ñi nga bokkal meen, bokk ak ñoom deret, ñoo néocolonialisme yi, ñoo nekk force occupant bu bees bi nga war a xeexal contre révolutionnaire yooyu. Te ñooñu, boo reyee sa bopp nga rey, boo tëjee sa bopp nga tëj, boo dóoree sa bopp nga dóor. Waaye Mao gis ne révolution bi munul dal ba Chine moom boppam politiquement, socialement, économiquement, culturellement, tant que les contre-révolutionnaires yi ña nga fa. Te ñooñu dañ leen di former, ñu ngi ci école yi, ñu ngi ci hôpitaux yi, ñu ngi ci magistrature bi, ñu ngi ci force de sécurité yi, ñu ngi ci intellectuel yi, ñu ngi ci économie bi, ñu ngi ci homme d'affaires yi, partout. Ñun nag léegi nañu xam ñun ne situation bu mel noonu lañ dajeel. Moo taxoon Mao déclenché deuxième révolution, mooy li ñu tuddee la révolution culturelle.
Culturelle.
Am na ñu ne 30 millions morts, ñu naan 30 000, 30 millions, kenn xamul lim ba ni mu toll. Mais il fallait que mu raxas réew ma, il fallait que mu tenir ak ñooñu ba li arab di wax nasariyatul waahid sulukul waahid mën a am ci réew ma, maanaam réew mu bokk gisin ci souveraineté, réew mu bokk gisin ci souveraineté économique et politique et sociale. Léegi nag foog mu xeex ak lañ ne colonialisme yooyu, mu doon révolution culturelle. Ba mu gañee révolution culturelle bi nag, ci la doog a indi la révolution économique, Waaw, waaye révolution économique bi mu dem ba yàgg mu gis ne am na gàllankoor, parce que lu tax politique étrangère amul ouverture.
Économique.
Ci la Zhou Enlai ñëw. Zhou Enlai bi mu ñëwee, mu déclenché la révolution diplomatique. Léegi Zhou Enlai bi mu demee, yeneen successif ñëw, waaye gis nga bi Xi Jinping bi ñëwee, moom léegi seen politique contre révolutionnaire yi raxas nañ leen, seen politique étranger diplomatie bi tabax nañ ko niñ ko bëgg, lu dëppook seen culture. Seen politique économique nag, président bu bees bi gis nga ko ni mu ko tasaaree ci àdduna bi, ba Siin nekk, ba Siin dominer àdduna bi yépp léegi ci wàllu économie. Kon ñun gagné nañ benn révolution, mais dese nañu ay révolution. Kon nag takku bañ takku woon pour gagner révolution benn bu njëkk bi, nañ jàpp ne nañuy doog a takkuwaat pour jàppale gouvernement bi fi nekk. Sinon duñ dem. Ñi ngi préparé ci wàllu politique pour empêcher ko, ñi ngi préparé ci wàllu culture pour empêcher ko, ci wàllu média yi, ci wàllu diplomatie, ci wàllu économique, ci wàllu religieuse, ci wàllu lépp loo xam ne lii war na mën a nekk contre révolutionnaire ba victoire bi ñu am war a yéego bu jëm ci kanam. Ñi ngi préparé ci lépp pour tegal ñu ci ay ndëgg sarax, gàllankoor. Kon buñ jàppee ne gañe nañ, dañuy juum, yëf yi dana retourné waat.
Des na.
Tey la ñuy doog a takku. Alxuraan wax nañu ko: qu anfusikum wa ahlikumu naar. Kooku firiwul rek àllaaxira. Nit dafa préparé boppam, waajal boppam, waajal njobootam, waajal sëtam, waajal réewam ci ay dund, ci ay siècle, ci ay siècle.
Mooy seen wàllu agenda yi.
Waaw, ñun itam suñu agenda kon mooy préparer d'abord, xam ne danañu am contre révolutionnaire yi, danañu préparer wu garde yépp bu ñu amoon, moyen bépp bu ñu amoon, takku bépp bu ñu amoon ak décision bépp bu ñu amoon ba taxawal parti bu tudd Pastef. Pastef nag mooy ngëm-ngëm. Pastef xam nga mooy ngëm-ngëm, te ngëm-ngëm mooy imaan. Pastef mooy gëm-gëm, te ngëm-ngëm boo ko bëgg a tekki mooy imaan.
Imaan.
Te Pastef nag dafa am lu koy sàmm. Xam nga lan mooy sàmm Pastef? Pas-pas.
Pas-pas.
Waaw, Pastef pas-pas a koy sàmm, pas-pas a koy taxawal, pas-pas a koy dundal, pas-pas a koy suuxat, pas-pas a koy aar. Ni jaasi di aare ak fetal di aare magaseenu or, ndax duñ ko toj. Dégg nga wax ja? Waa amee sa magaseenu or, bu ko jaasi aarul rek ñu ñëw toj ko. Waaw, kon foog jaasi aar ko, mooy foog fetal aar ko, foog sécurité lay am mbaa ñu toj ko. Pas-pas nag noonu la mel ci Pastef nag, pas-pas nag noonu la mel ci Pastef. Pastef ngëm-ngëm la, waaye pas-pas a koy aar.
Pas-pas a koy aar.
Waaw, kon nag fii mu nekk, bu njëkk pas-pas la woon, suñu ngëm lañ doon doxal pour jot suñu bopp. Jot nañ suñu bopp, léegi nag Pastef la ñuy indi pour aar ko ba mu atteindre objectif fa mu yegg fa mu war a yegg. Kon xeex bi des na.
Des na.
Kon moo tax may ñaan bépp nit lancé kii, maanaam ñi doon def, ñiy wax ci réseaux sociaux yi ci bitim réew, xamu nuñ leen di.
Lanceur d'alerte.
Lanceur d'alerte yi di def ay live ci bitim réew. Bàyyiwuma kenn ci lanceur d'alerte yi ne bitim réew, ñoom Mora Morgan, ñoom Didier, ñoom Tonton, ñoom Tunkara, ñoom Keystone, tous les lanceurs d'alerte yu ne bitim réew, buñ jàpp ne gagné nañ, ak waa ji nekk Mor An, tout, buñ jàpp ne gagné nañ, nañ jàpp ne nañu takkaat seeni bagage, nañu takkaat seen digg, nañ gàddu nag pas-pas léegi pour aar Pastef bi.
Tunkara. Jërëjëf.
Ñi ne ci réew mi itam di lanceur d'alerte, bu kenn bàyyi sa garde, na ñëpp tokk pour gën a takkuwaat pour aar révolution bi, parce que di ci révolution la ñu nekk. Jeexagul.
Parce que dañu bëgg a jël suñu indépendance. Contre colonialisme yaa ngi fii ne kenn du ko jël. Colonialisme yaa ngi leen di dëgëral. Donc kon lu ñu mën ci wàllu média, lu ñu wan ci wàllu bind, lu ñu wan ci wàllu lanceur d'alerte, lu ñu mën ci takku, lu ñu mën ci manifester, lu ñu mën ci taxaw ci suñ kanam diggante contre révolutionnaire yi ak ñi ñu jox nguur gi, ñun ñooy dox seen diggante. Peuple bi ñoo war a dox seen diggante ak ñi ñu fal. Ñi ñu fal dañ leen a jox mission. Wan leen ne leen lii moo ñu métti, lii moo ñu naqari, jaay suñu bakkan, jël suñuy deret, jël suñu dee, jël suñu dund, jël suñu lépp jox leen. Kon ñoom teg nañ, dañ leen di jox nañ leen, tegu nañ ci yoon, ñi ngi leen di xool ak bët, waaye ñoo leen war a sàmm pour fi ñu jëm ñu mën fa yegg. Buñ ko deful danañ leen ñaaj, dammat leen, daaneel leen, yàqal leen. Kooku na ko réew mi ni ko ne ko tous les membres de PASTEF am pour bàyyi xel loolu.
Bàyyi xel loolu.
Léegi nag bu ñu ñëwee ci gouvernement bu bees bi.
Waaw.
Diomaye la, président Diomaye, Bachir Diomaye.
Sonko.
Sonko séeréer bi nag maa ngi koy wax ne ko ñun tukulóor yi day li ñuy xaar mu ñun ceeb bu wàññeeku.
Ceeb bu wàññeeku.
Waaw, ñun tukulóor yi li ñuy xaar, waaw, ñun ceeb bu wàññeeku, dëwlin ju wàññeeku.
Macha Allah.
Gis nga sama kër gii rek. Tabarkàlla, 300 400 mille lañ ma indil facture courant.
Waaw, cher na trop.
Wallaay kenn xamul fan la jógee. Waaw, ne ko nag ñun doon la ñuy xaar. Waaw, ceeb bu wàññeeku, dëwlin ju wàññeeku, ndox muy wàññeeku, nee nañ ko daal tukulóor yi nee nañ loolu daal boo ko defee, ñu nangu ne yaa leen moom.
Macha Allah.
Waaw, léegi Jomaay la ak Sonko. Ñoom ñaar laa njëkk a wax ne leen ñi ngi ci réew moo xam ne am nañu lu benn réewu àdduna amul. Ñun li ñu am ñun Sénégal, amul benn réew ci àdduna bi bu ko am lu mooy Sénégal. Maa ngi koy wax Bachir, président de la République, di ko wax le premier ministre Ousmane Sonko, ne leen li Sénégal am, Sénégal rek ko am ci àdduna bi, Yàlla ñu ko jagleel. Xam nga mooy lan? Mooy réew moo xam ne ay nit a nga fa, ay nit a nga fa yoo xam ne seen métier mooy fen ak wor, ci la ñuy tedd. Fii rek la am.
Ci biir dëkk bi.
Waaw, fii rek la am, lu ñu Yàlla jagleel la. Ay nit ñoo xam ne ñoo gën a rafet kër ci dëkk bi, ñoo gën a rafet mbubb mu ñuy sol, ñoo gën a rafet oto bu ñuy dugg, ñoo gën a rafet jabar, ñoo gën a rafet lépp. Foo leen fekk million nga ko ci seen poche, te seen métier fen ak tappale ak wor mooy seen métier. Fii rek la am.
Sénégal.
Fii rek la am Sénégal, wax rek, fen, tappale, wuuruj, wor. Quartier boo dem ña ci féetewoo loola ñoo gën a rafet kër, ñoo gën a rafet jabar, ñoo gën a rafet oto, ñoo ëpp yére yu rafet, ñoo ëpp xaalis ci seen poos. Loolu Sénégal rek la am. Réew moomu nag, képp ku leen yilif ubbi sa nopp bii, fa nga jëm doo fa yegg. Li may bëgg a wax mooy ñoom ñaar na leen wóor ne buñ leen boolee mission bi yàqu. Buñ fexee ba jaxase leen, mission bi foofa lay yem. Comme waxuma sax xarit gañ xaritoo woon, waxuma sax kóolere bañ am, waxuma sax diggante séeréer ak joolaa nga xam ne kenn ñemewu cee war sa morom, waxuma sax loolu yëpp. Waaye nañu xam ne ñu toroxal Sénégalais yi, toroxal képp ku ñu àndaloon, mooy mission bi yàqu. Te mission bi yàqu mooy ñoom ñaar ñuy féewale leen. Te réew moo xam ne ni nag fen ak wor métier la fa, nañ bàyyi xel ne lépp lu ñu mën dinañ ko utiliser pour tàggale leen.
Kon taxawaayu Diomaye Faye.
Taxawaayu Diomaye Faye nag, séeréer moom ñaari askan a ngi nii yoo xam ne bëri amul, bëriwuli workat de, mooy séeréer ak joola, askan yu ñàkk caaxaan lañ. Benn séeréer rek laa mas a gis buy wor ci kaw suuf, ci li ma jàngagum ci histoire, mooy président lam Senghor. Senghor rek laa mas a gis séeréer buy wor. Mais séeréer du seen nature, seen deret du wor. Man tukulóor la, mais séeréer seen deret du wor, joolaa du wor. Senghor rek laa mas a gis séeréer buy wor. Senghor Jama Mamadou moo ko fi indi.
Waaw.
Moo ko mujj rey. Lamine Dieye moo koy indi, moo ko fa jëli woon, mu mujj rey ko, wor ko.
Ibrahima Seydou Ndaw moo ko jàppale ba mu toog ci réew mi, moo ko mujj wor di ko sàgganee ba feebar bare. Ibrahima Seydou Ndaw ci Senghor la jóge. Kon Senghor kooku li muy woree sax baaxul. Moom rek laa mës a gis ci séeréer buy wor, mais séeréer nature am du wor. Joolaa nature am du wor. Kon ñoom ñaar nañ bàyyi xel li leen Yàlla boole, nañ bàyyi xel li tegu ci seen mbagg, nañ bàyyi xel ne réew moo xam ne mécc fen métier la fa, lu ñu mën ci fen ak rambaaj danañ ko def pour jaxase leen. Kooku ñoom laa njëkk a dénk loolu. Beneen bi may dénkaane mooy kenn amul droit bale jéggale alalu réew mi. Man 2019 laa taf photo Sonko fii ci sama saal.
2019.
2021 ma nekk Pastef. Nëbbuma li ma nekk. Ragaluma ci dara. Perdal naa lu bari ci bu doon xaalis rek daal, am na lu ma perdal lu bari.
Macha Allah.
Lu ma waroon a nekk sama intérêt ma ak sama njaboot, mais Yàlla dama ko bëgg. Wutiwu ma ko sax pour mu xam ko, mu jaxasoo moom, yooyu intéressé wu ma. Jàng naa ko ba xam ne Yàlla ñu ko yónnee pour mu sauver réew mi. Kon jàppale ko farata la, looloo tax ma topp ci di ko jàppale. Du leneen. Man doomu soxna la, Yàlla rek laa yaakaar. Wante réew mi fii nga xam ne nag ñoom ñaar kon mission bi ñu am, muy Jomaay ak Ak Sonko, mission bi ñu am, ñun ñoo leen ci war a jàppale pour mu taxaw, mais ñoom nañ fexe ba seen diggante jàkk ñu sàmm ko.
Sonko.
Buñ sàmmee seen diggante rek, mission bi dana dem. Alalu réew mi nag, kenn amul droit ne da nga koy bale. Ki defoon amnistie sax, yaakaar naa boolewu ci alalu réew mi. Même bu ko defee, nañ ko teppi. Man tey bu ma doon président de la République, du amul droit boo defee décret def lu jaaduwul, bu ma ñëwee décret booba laay def rek dindi ko, ma it mu jeex takk. Donc Jamaay ni mu def fii ci tribunal, décret bi sa Abdou Diouf def, Macky defoon. Xam nga dafa ñëw dindi ko.
Ñëw ko dindi ko.
Lépp na def décret dindi ko, maa tey maa tayee koy faj.
Maanaam ñi tey jël alal réew mi.
Kooku nañ leen poursuivre. Dama ne ñoom yemalewuma leen ak kenn, dama leen a bëgg, wóolu leen, yaakaar leen, ndax réew mi du pour sama dund, man mag laa. Mais Yàlla def ne qu anfusikum wa ahlikumu naar. Annaar mooy safara, mooy lu tàng, mooy lu métti. Kon waajal leen seen bopp, préparer seen bopp, fegal leen seen bopp, musal leen seen bopp ci lépp luy lor, lu leen di lor ak ci seen famille. Kon xeex bi ñuy xeex, dañ koy xeex pour suñuy sët ak suñuy doom, mais pas pour ñun ak as bi ñu am. Dama leen bëgg, wóolu leen, waaye buñ balee alalu réew mi rek, ma génn ci ñoom.
Nañ dëggal daal.
Nañ dëggal alalu réew mi. Ku lekki woon dërëm na ko goxal. Xoolal Covid bi ni ñu def nit ñi. Man am naa ci jarbaat boo xam ne bi daf ci daanu feebar ba léegi wératul. Ndax xale yi doon génn, ñu di leen sànni ay grenade. Mu naan grenade jëlee ci asma. Pendant que ñi ngi tëj nit ñi, pendant que ñi ngi dóor nit ñi, pendant que Sénégal yaa ngi souffrir, ñi ngi tëj jumaa yi, tëj jàkka yi.
Jàkka yi.
Ba noppi ñoom dajee ci seeni palais nag di séddoo milliards yi ak seenu njaboot. Ñi pendre leen sax jaadu na.
Ak seeni complice.
Waaw, ak seeni pendre leen sax jaadu na. Ku képp ku leen jéggal, man dinaa woote révolution. Kenn warul leen jéggal. Parce que dañu def askan wi lu métti. Man nga ne sax erreur de gestion day am, 1 million, 2 million, 10 millions, erreur ay milliards ku ko yor sax mën nga am erreur de gestion. Mais tonni tungaañ, tungaañ moom la ñuy wax tungaañ, tonni dem def ci sa compte di ko dundee ak sa njaboot, nit ñi dee ci hôpitaux yi, tonni nit ñi dee ci hôpitaux yi, yokk dund bi ba kenn mënatul dund, yokk ndox, yokk courant, yokk ceeb, yokk lépp. Te lépp li ko indi mooy alalu réew mi la ñu tonni dem denc ko ba noppi nag li koy remplacer mooy ñu def ay taxi. Taxi yooyu ñu di ko tegaat ci courant beeg ndox mi ak dund bi. Lii moo ñu rey. Ñooñu kenn du leen baal. Buñ ko xalaat, bu benn pression ñëw ci ñoom, ñoom duñ mën a wax ne benn sëriñ a leen fal wala kenn. Kon ñoom amuñ kenn ku mën a def ci ñoom pression. Man sëriñ la, mais wallahi bu ma nar a dem toog ci kanam kenn naan ko danga may tinu ci kii jël alal réew mi, Yàlla bu ma fekkee loola. Loolu mooy li ma leen di njëkk a wax. Deuxièmement mooy képp koo xam ne kii laalee nga ci ku teew tuur deretu réew mi, du suñ doom yi ñu rey, man deelewu ma ci de directement, Mais doom yi ñu rey samay doom lañ, parce que waa réew mi la, samay sët lañ, samay doom lañ. Man sénégalais bu dee rek damay jàpp ne perte na, rawatina ay ndaw ñu fetal digg bëccëg, yor drapeau Sénégal yëkkati ko, ñu dóor la bal.
Balu fetal.
Ñooñu képp ku de nañ leen topp, poursuivre leen. Képp ku leen joxoon ordre nañ la jàpp, ku fetal nañ la jàpp, ku joxe woon ordre nañ la jàpp, kuy complice nañ la jàpp, buñ bale.
Ak ay nervi également.
Waaw, mooy nervi yi ci la bokk. Nervi yee doon rey, mais ñan la dugaloon nervi yi? Complice la. Ña dugaloon nervi yi, ña recruté woon nervi yi, policiers ya leen doon encadré, gendarme ya leen doon encadré, ak ña joxe woon digal ya, ña doon fay nervi yi ak jox fetal yi, bu kenn des, ñépp nañ leen taxawal ci kanam yoon. Ku nekk jël sa responsabilité. Loolu mooy tax mu nekk aayatan liman xalfana. Bu ëllëgee ñii ñëwaat bàyyi xel ne ah, ku fi defati lii, bu ëllëgee lii mën na la ci fekk. Waaw, buñ siisee ba noppi nag, bu réconciliation di am, réconciliation di ko am.
Doog am.
Mais Yàlla sax dana am ñum dugal sawara ba mu yàgg mu génne leen fa. Parce que jugé na leen ba condamné leen ba dugal leen sawara. Bu ko neexee nag, bu boobaa mu am ñu mu jéggal, dana ci am. Waaye yenn tooñ yi dañ koy jugé.
Mu leer daal.
Muy la ñaar yooyu moom muy alal ji ak ñi doon rey nit ñi, buñ leen baal. Ndaw xale bii ma dégg, du ma tudd turam, seytaane su jigéen soosu nga xam ne moo fi indi tuur deret, moo ko fi njëkkee. Bëgguma tudd turam sax parce que iblis la, seytaane bu jigéen la. Waaw, moo jiiñoon Sonko tuuma. Kooku moom waxuma kooku fu mën a ne bitim réew nañ ko réclamer bu ñëw. Képp ku sàcc alal réew mi, foo mën a nekk ci bitim réew, nañ la réclamer nga ñëw. Te réew bu leen fat, nañ ñu daggal, nañ ñu jaral dagg suñu relation diplomatique ak yow pour nga delloo suñu ko. Bu leen ko jaralee, nañ ñu ko jaral. Mais nañu juger ku rey nit, nañu juger ku tuur deret, nañu juger ku jël alalu réew mi. Beneen bi ma leen di dénk mooy dégg naa ci fan yi lu ma métti. Suñu président yëpp amu ci kenn koo xam ne bi ñu lay fal borom alal nga, baadolo nga comme man. Te kenn ku ne bi nga wàccee am nga kër yi milliards. Suñu président yi fi jaar, ku nekk ba ne bañ lay fal baadolo nga comme man rek.
Amoo tus.
Te kenn ku ne biñ la wàccee am nga kër yu jar ay milliards, denc ay milliards di dund du tedd. Fuñ ko jële? Ci alalu réew mi. Wëlbatiku ñu di ñu bëgg a coûter 200 millions ci benn at. Mais ci réew moo xam ne ku añ doo reer, ku reer doo ndekke, xale yi liggéeyuñu, dispensaire yi, hôpital yi faju, ñu ne am na président bu ñu bëgg a coûter dundam, wàcc na, indemnité mag nangam ak nangam, garde yee koy garde ak nangam ak nangam, muy ñu bëgg a coûter 200 millions par mois, par at. Mais loolu catastrophe, scandale rawu ko. Kooku moom bépp loi bu ko defoon na ko loi dindi. Kooku bokk na ci man yi ma xalaat ci réew mi. Deuxièmement, nañu def référendum, parce que constitution bi ñu yore du constitution bu dëppoog aspiration suñu culture, nii suñuy valeur, nii suñuy culture, nii suñuy dund. Constitution la boo xam ne bi ay nit ko xalaat tënk ci seen intérêt ci biir ak intérêt tubaab yi. Intérêt homosexuel yi, intérêt franc-maçon yi, intérêt tubaab Lobby yi, yooyu la ñu dëgg tabaxal, jox ñu boobu constitution.
lobby yi.
Man watewuma ko woon. Constitution bi nañ ko sensé, def ko bu dëppoog suñu culture, suñu ay valeur, bu dëppoog réew mi. Bi ci des, ma delloo la kàddu nga joxaat bi ci des. Xale boobu la ñuy wax Tahirou Sarr.
Tahirou Sarr.
Man xaw ma parti la yor, xaw ma mouvement, du ma parti, du ma mouvement am, parce que man du ma parti kenn, du ma mouvement kenn. Sonko dama ko bëgg di ko jàppale. Wóolu ko mu doy ma, ma di ko jàppale te nëbbuma ko. Ab sëriñ laa, maa ngi ci sama kurus ak sama der. Mais nag du ma sëriñ boo xam ne bi dañuy taal réew mi ma toog ci der bi, parce que bu réew mi tàkkee der bi tàkkaale. Xam nga ndax dégg ngeen li ñu wax am? Bu fekkee ne ñu ngi taal réew mi, ma toog ci sama der ne man sëriñ la, yor sama kurus, ma seetaan réew mi tàkk, der bi ma toog mooy njëkk dana tàkk, kurus gi ma yor dana tàkk, sama doom tàkk, sama jarbaat tàkk, parce que fi laa dëkk ak ñoom. Kon bu ma yoree kurus gi ba gëmmentu tëdd, bu réew mi soxlaa ma teg fa kurus ga dem wax ak réew mi.
Wax ak réew mi.
Dellu soit ci kurus gi.
Macha Allah.
Tahirou Sarr, dégg naa coow li bari ci. Man nag am na fu ma ànd ak moom.
Parce que àdduna bi yëpp wër naa ko, def naa lu plus de 100 pays. Fu nekk dem naa fa. Mais Sénégal, li fi am Sénégal rek la am. Réew moo xam ne bi laisser-aller la. Man li ñuy wax intégration africain, gëm naa ko, mais tuuti laa ci gëm. Tuuti, du ma ko nëbb de, booy ba ñu ne racisme la wala nangam nangam, yooyu ba faale wu ma ko. Alquran def nañu ne inna jaalnaakum suuban wa qabaila li taarrafu, inna jaalnaakum shuhuban wa qabaila li taarrafu. Yàlla dafa séddale état yi, séddale territoire yi, séddale peuple yi, séddale askan yi, séddale nation yi.
Askan yi.
Kon Yàlla boolewuñu ñuy benn. Suhuban, ay peuple ak i nation ak i askan.
Nation.
Kon Yàlla ñu njëkk a séddale. Loolu li nga ciy jàngee boo amee culture islam mooy bu fekkee ne yow malien nga, yow man sénégalais la, damay jël sama identité sénégalais ba mu jeex ak samay culture ak samay pas-pas ak samay ngëm-ngëm ak sénégalais bi muy sama, mooy sama identité. Malien bi jël ko moom it bu malien ba, culture malien, identité malien, valeur malien, mu jël ko ak intérêt malien, may ma jël sama bos. Xam nga kon ku ne am nga sa identité. Alxuraan ne li taarrafu, bu ngeen bu ku nekk téye identité am, respecté ko, mu ne na ngeen xool la ngeen mën a bokk.
La cohésion.
Ah.
Cohésion.
Waaw, ngeen échanger ko. Lañ mën a bokk ci économie, ñu échanger ko.
Ko.
Lañ mën a bokk ci culture, ñu échanger ko. Ci loolu foofu ngay gisee unité africaine ak intégration. Waaye da ngay nekk yow ba noppi doo ko bokk ak kenn, waaye boo nekkul mënoo bokk ak kenn. Dafa am lu ñuy wax ci mathématique kulliyan ak jismiyan, maanaam moitié ak complet. Mais sa man damay nekk sama moitié bu complété ci man, yow nga nekk sa moitié bu complété, ñu doog a ànd.
Plus ak moins.
Waaw, mais bu fekkee ne man nekkuma, kon kay ñaar nekku fa. Donc Sénégal, dama d'accord ci képp ku fi yeewoo nga am carte de séjour. Te dinaa ci joxe signe ñu xam li may bëgg a wax. Amul benn réew ci réewu àdduna bi léegi booy dem mu mel ni Sénégal, amul. Réew moo xam ne bii frontière ba boo fa xas a dugg amul contrôle bu baax. Te boo duggee frontière ba ba ci capitale ba, kenn du la laaj kayit. Mën nga fa dund 30 at, kenn du la laaj kayit. Population bi 17 millions lañu, mais ñun suñu 8 millions, suñu est-ce que suñu 6 millions wala 7 millions d'étrangers mi ngi fi te kenn xamu leen. Amul benn réew bu mel noonu. Kooku mooy benn. Deuxièmement, man réew mu ma dem wàcc ci aéroport ba, réew yu bari ci àdduna bi damay gën dama ko laajte pour xam ko, da ngay wàcc ci bii couloir nekk étranger yi fi jaar, mais bii couloir waa dëkk bee fii jaar. Àdduna bi dañu sàmm seen doom, sàmm seen réew. Même réew yi gën a civilisé ci àdduna bi, gën a développé ci àdduna bi, ëpp démocratie ci àdduna bi, ëpp justice, muy Amérique, muy France, muy leneen, boo fa demee këyit yu wóor moo la fay dëj. Këyit yu wóor moo tax nga am fa liggéey, te foo fanaan te xam nañu ko, buñ la soxlaa seet si woo la. Te ñoom bu dee démocratie ci ñoom lañ koy jànge.
Waaw.
Bu dee justice ci ñoom lañ koy jànge. Lu tax ñun ñu ne am groupe bu jóg ñu ne kenn du wax étranger yi ne nañ leen wutal carte de séjour? Man damay soutenir Tahirou Sarr ci loolu. Waxumaa nag damaa ànd ak moom ci na nekk lii wala na nekk ministre, sama yoon nekkul ci loolu. Mais xalaat bi laa ànd parce que yàgg naa ko jooy. Xoolal, nañ bàyyi xel tuuti. 6 mois yi ci élection yi bi ñu commencé candidature yi, lu sew laay wax ñu seetlu ko. Ci la problème mu étranger commencé am ci réew mi, seetluwu leen ko? Coow li.
Seetlu nañ ko bu baax.
Ñëpp seetlu nañ ne biñ ne élection bi jub na, candidature yi ñëw rek.
Ñëpp ñëw.
Ci la lañ commencé, ñii étranger lañ, ñii duñ étranger.
Waaw.
Kon baatu étranger dugg na. Lu ko fi dugal? Buñ ne sàcc amu fi, ñu ne lu fi indi tur wi? Ah, mais avant loolu élection kenn waxuloon étranger. Kon bu ñu demee ba élection ñëw, ñu naan am na candidat boo xam ne bii, ah, sénégalais la de, ñii naan du sénégalais de, ñii ne wóor na, ñii ne wóorul. Coowul étranger yi ñëw ba ay étranger di jël ay audio di ñu te ci biir Sénégal di fi dund, di fi liggéey ba noppi di ñu saaga.
Kon nag Sénégal waajal boppam jot na.
Nañ defaraat.
Nañ defarwaat. Ku fiy dugg nañ la wutal carte de, na nga wut carte de séjour. Nañu def enquête ci mairie yépp, mboolem foo xam ne fii jaayoon nañ fa kayitu Sénégal jox ko étranger, ñu nangu ko, defal la carte de séjour. Xawma nationalité ban procédure la ko Sénégal tëralee pour nit am ko fi, mais nañ ko toxal yóbbu ko ci président de la République. Moom seul moo war a signer nationalité. Bu ñuy may nationalité nit, nañ ko yóbbu ci président de la République rek, moo war a signer nationalité ne diw may nañ ko nationalité sénégalais. Warta yomb. Buñ ko deful te yaakaar naa ne tuuti ci kanam da nga dégg parti boo xam ne bi étranger fa la ñuy dem militer ji. Dégg li may wax de, fan yi tuuti ci kanam danañ dégg parti boo xam ne bu juddoo étranger yi fexe ba am këyit yi dul yoon ak ci këyit yi yoon ak yi dul yoon, danañ dem militer ji fa. Kon combat bi mi ngi ci suñ kanam, li may wax ñëpp xam nañ ko. Na ministère de l'intérieur raxas, waxuñ buñ génne kenn, parce que ay africain lañ, ay sénégalais lañ, ay jullit lañu, ay doomu réew mi lañu, àdduna bi sax loolu xewu fi. Waaye ku fi nekk nañ la identité, nañ segg képp ko amoon nationalité jaarul ci yoon, nañ ko nangu. Képp ku fi dund ci réew mi na nga wut resto, na nga nekk, na nga am kayitu, nañ la defal carte de séjour ngay fay. Ñu xam foo dëkk, xam fooy fanaan, boo fi dëkkee ñu xam fooy dëkk.
Lépp leer.
Waaw, lii nguur gu bees gi nañ ko taxawee, parce que suñuy doom ak suñuy sët ameel nañ leen sàmmal leen seen ëllëg ba ay étranger duñ ñëw nangu réew mi. Brésil gii ngay dégg tey, xam nga nit ñu weex ñee ko yor. Brésil ay nit ñu ñuul la fa dëkkoon, ji nga ñooñu dëkk ci Amazone yi. Nit ñu ñuul yooyu dëkk foofu.
Les Amérindiens.
Ñooñu ñooy cosaanu Brésil, ñoo moomoon Brésil. Ñun dañu jàng histoire, ay intellectuel lañu, du ay sëriñ toog ci suñu dara rek, dañu jàng li intellectuel yi jàng ci université yi.
Macha Allah.
Brésil googu ñun ngay dégg ci Amazone yi, nit ñi ñuul yooyu ngay gis. Ñooñu ñoo moomoon Brésil. Nit ñu weex yi ñëw di fa immigré wu, anglais yi, les américains, la kii latino, les français ñëw di fa immigré wu, di fa immigré wu, di fa immigré wu, ba mujj puus leen, di leen puus, di leen puus, di leen puus ca seen école ya, di leen puus, di leen puus ba nangu réew ma. Léegi nit ñi ñuul ñi ñuy immigré wu dem ci bitim réew, ñuy dem ci àll ba nekk ci Amazone.
La migration.
Voilà, ñu nangu de. Léegi mën nañoo dal ëllëg bu ñu bàyyiwul xel lii ñuy wax. Kooku mooy benn. Italie, pourquoi Allemagne Hitler déclaré woon guerre juif yi? Parce que juif yi dañu immigré woon Allemagne. Allemagne laay wax, juif yi dëkkuñ fa woon. Mais dañu ñëw commencé ci école ya, dañu ñëw di jàng, dañu ñëw di jàngale, dañu ñëw nekk docteur, dañu ñëw nekk ci administration, ba mujj dugg ci Bundesbank yi, maanaam dugg ci seen banque yi, bay dugg ca armée ba, ba seen xel nekk ca war a récupérer réew ma. Hitler juif yee ko yar, yaayam sax docteuru yaayam sax Karl, xaw ma lan la tudd yaay ji, Karl. Docteur bi ko doon faj juif la. Hitler juif yi daan nañ ko faj. Waaye ba mu defee ba gis ne dugg nañ ci administration bi, ña ngay dugg ci armée ba, ña ngay jaxasoo, ña ngay wut kayitu réew ma, seen xel nga ci réew mi, mu ne ñii bu ma leen bàyyee ñu nangu dëkk bi ci sama kaw, ñu nangu dëkk bi ci suñu, ñun dootuñ fi doon dara. Loolu li sabab Hitler dal ci juif yi ci la bokk. Ah, def na drame, mais sowee na allemand.
Sauvé na Allemagne.
Kon xalaat yu sori la. Loolu moo daloon Firawna ak juif yi, bañ nag bañ baree foofa, mu ne kii bu ma ñii bu ma jogul ci ñoom, boo ëllëgee ñu nangu Égypte ci ñun. Dafa yàgg ci àdduna bi. Nañu bàyyi xel suñuy doom étranger yi, bépp bu fi dugg nañ la yaatal, waaye na nga am këyit ñoo xam fooy yem. Man dem naa ci magasin, li Tahirou di wax, dem naa ci magasin boo xam ne bii ba ma xoolee compté naa fa 12 nit ñu fay liggéey, benn sénégalais laa gis mu taxaw ci bunt bi. Mais loolu du musiba? Mais ñun suñu économique réew moomuñu ko.
Waaw.
Xoolal liy jaay këriñ yépp ci Sénégal, bu fekkoon ne ñaata milliards la këriñ bi di génne, këriñ dañ ko xeeb, mais centaine de milliards yi muy génne par at, fu muy dem? Ci beneen réew.
Day génn.
Ñaata centaine de milliers employés lay jël, du doomi réew mi. Alal ji ciy génn du doomi réew mi, emploi bi du génn réew mi. Kooku benn emploi clé ci suñu réew mi ngi ci loxo étranger yi.
Jërëjëf.
Kooku benn ngoog. Deuxièmement, boutique yi ci réew mi, li tax benn gouvernement mënul fexe ba yokk ba wàññi dund bi, parce que ñu yor suñu dund du ñuy étranger, du ñuy sénégalais.
Ñu borom réew mi.
Du ñu respecté seen deret, du yëg méttitu réew mi, seen deret du ko yëg, ñoom xaalis rek la ñuy wut yóbbu seen réew.
Donc lu ñu mën a def ba njuuj njaaj ba yokk marchandise, bu gouvernement bi defee daanalee prix, ñoom duñ ko respecté. Même ñii buñ daanalee prix, duñ ko respecté. Parce que lu tax? Parce que boo juddoo ci réew, da nga am looy yëg, muy deretu réew ma, nga am yërmande. Mais boo judduwul ci réew, doo yëg loolu. Te suñu économie bi ñuy dundal yépp, bitig yi Sénégalais yi yoruñ ko. Ñaari économique yu dem nga noonu yi gën a fort ci ñun. Ñetteel ba mooy xoolal lépp luy jaay fruit ci réew mi. Fruit ji, ñaata milliards lay génne par an? Ñaata milliers de personnes ñoo ciy liggéey par an? Benn Sénégalais nekku ci. Kon secteur u kër yi, secteur u bitig, secteur u fruit, ñetti secteur yooyu rek ñi ciy liggéey ak économie bi mën naa yor Sénégal. Te lépp dafa ñu échappé. Ñu ne duñu réglementé réew mi, mais fu ñu jëm? Ñuy wut kayit, suñu kayitu réew di ko jël, suñu économique réew di ko jël.
Administration bi.
Administration bi ñu di ci dugg, ñu ngi dem ba war a xëccoog ñun dëkk. Attention, te lii may wax mi ngi ñëw. Tàmbali la te ñun gis nañu ko. Te mi ngi ñëw. Léegi nag da ngay dëgër wax wala nga nekk mburu suukar rek bañ a wax. Ñun man sama fu dafa raciste, sama kii sama yoon nekku ci. Raciste ci sama diine baax na, raciste ci sama tarixa waaw, raciste ci sama réew baax na, amul dara lu ma ciy bañ.
Jërëjëf imam.
Mais il faut ñu wax li nga xam ne moo xew ci réew mi, ñu bàyyi ko xel. Ku fi ñëw nañ la yaatal, waaye nañu jël garde ci réew mi. Yii man mooy sama recommandation: wàññi dund, jël garde ci réew mi, defar économique réew mi, delloo réew mi doomu réew mi. Buñ ne tubaab yi rek la ñuy xeex ak pétrole, ah, économie bi may wax moo gën a garaaw sax pétrole te nekkul ci suñ loxo. Këriñ lii dem lépp ak milliards yi ciy jógee ak emploi yi, bitig yi yëpp ak milliards yi ci jógee ak emploi yi, fruits yi yëpp ak milliards yi ci jógee ak emploi yi, ak yeneen liggéey yi ma mënta wax ci réew mi, gardien yi, gardiennage yi ak tout ak emploi yi. Alors yooyu yëpp bu ñu ko dajalee, mais li ñu pétrole bi mën a indil ci emploi, lii indil nañu lu ko ëpp. Te ñu ngi koy sàggane. Kon bu ñu teg bët français yi rek ak tubaab yi, mais nañ teg bët yeneen xeet yi ñoo yem ci ñun. Ce qui est compte mooy Sénégal première, Sénégal milieu, Sénégal dernière. Man loolu mooy suma xalaat.
Jërëjëf imam. Kon di fàttali ñu ngi toog ak ki nga xam ne moom mooy imam Cheikh Mouhamadou Bamba Sall, nekk responsable moral du mouvement Al Oumma, nekk également petit-fils de Mouhamadou Bamba Sall borom Saloum. Ñu jàpp ne waxtaan bi am na solo trop. Lu ñu mën a jëlee si njëriñ bëri na si wàllu religion, kàddu gi également si wàllu politique, si wàllu li nga xam ne moom mooy libération suñu économie, le Sénégalais d'abord avant l'étranger. Ñu fexe ba réew mi, doomu réew mi daal di jëriñoo si li nga xam ne moom mooy koom-koomu réew mi. Waaye imam, fu ma bëggoon ñëw rek mooy ginnaaw waxtaan bi daanaka léegi mu jeex, laaj bu am solo, parce que da ngeen nemmeeku ne njiital réew day baax, premier ministre baax, waaye ñi nga xam ne tamit ñoom lay fal si ginnaaw muy ministres yi ñu dénk mission tamit, seen taxawaay lan la war a doon ginnaaw ba ñu amee une liste de ministres de 25 ministres yi nga xam ne sénégalais am nañ njort ne ëllëg dinañ doxal dëgg si biir dëkk bi?
Waaw, jox nañu yaakaar, ndax gouvernement yi fi jaar yëpp presque 50 ministres sax am na fi, ndax boo nee def naa 35 ministres, def ministre conseil 15 wala 20 wala 100 sax am na fi. Kon ñoom bu ñu ñëwee yemale lim bi ci 25 ak cinq secrétariat, suñu xel d'abord dal na ci ne ñoom loolu la ñu waxoon ak nit ñi, tàmbali nañ ko. Benn mooy bi ci topp mooy gis nañ ne ñi leen waroon ci politiciens ñoo gën a néew ci nguur gi. Ñi doon ñiy def politique te waroon leen ci coalition bi di leen jàppale pour ñu falu, léegi ñoo gën a néew ci
politique.
Ci gouvernement bi.
Ci gouvernement bi.
Ay technocrate mel na ni moo ci ëpp. Loolu itam wóor nañu ne du lu yomb. Signe de rupture la. Waaye nag maa ngi leen di dénk ne leen ña leen waroon yépp ci politique bi di leen jàppale, nañ xam ne réew mi résultat fii fal, waaye politique a fii fal itam.
Politique.
Waaw, ña leen doon jàppale buñ duggul ci ministère yi gouvernement bi it, nañ leen dugal ci assemblée ak kenn ku ne ñu seet fa mu mën ñu dugal ko fa. Mais buñ leen bàyyi en rade, kenn du ànd ak nit xeex toog bàyyi ko en rade. Kenn ku ne nag nañ seet la mu mérité ñu jox ko ko. Waaye gouvernement bi moom suñ xel dal na ci. Léegi nag lenn dong dong dong, parce que ñi jël ay cadre lañ. Am nañ compétent, ay technocrate lañ, mais doomu aadama la hubbil xayri la shadid. Yàlla nee na doomu aadama pouvoir daf ko gaaw a changé. Waaw, pour fexe nag ñëpp jub.
Mooy ñi jot a luubal, nañ leen nañ ci, mooy li may wax, buñ leen yërëm. Bu ko defee ñu ñuy fal danañ jub. Ñi nga xam ne am nañ dossier yëpp ne tungaañ alal réew mi, ñooñu moom bu kenn am ci ñoom yërmande. Bu ko defee ñi ngay fal nii danañ xam ne lii exemple la, danañ jub. Waaye bu ñu woyee falee ci ñi jot a lekk, ñi ñuy fal danañ dëng ëllëg, parce que dañu jàpp ne mën nañoo mucc. Doomu aadama li ko gaaw a yóbbu law bil xayri la shadid. Waaw, tiraanga def ko gaaw a yóbbu ci mu jalgati. Yombul nag, ndax Yàlla def nañu ko seq, kenn ñemewu leen. Danaa def benn anecdote ci loolu mu reelu la. Am sama benn jigéen boo xam ne man maa ko dugaloon ci Pastef. Al umma bii ngay wax.
Waaw, al umma bi.
Soxna soosu maire la ci. Maire ku ci am influence la ci maire bi. Moom nag wax dëgg Yàlla ci beneen côté bi la doon jàppale, parce que xam nga boobu ma nekkoon naa ci. Waaye la ma jot man, la tax ma duggoon mooy réew mi, la ma tàggaleeg ñoom mooy réew mi, man réew mi rek.
Réew mi rek.
Waaw. Moom bi ma ñëwee nag, ma ne ko daal, ma fexe, ma ne ko da ngay génn ñëw fii, parce que fii baaxul. Wax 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 li ma xalaat, convaincre ko ba mu ñëw di jàppale Sonko. Sonko laay wax rek. Waaw, moom laa gën a miin nag, tabarkalla. Waaye Jomaay ku ñu am yaakaar la. Waaw, tabarkalla, danaa ci wax. Mu jàppale ko. Barki démb mu ñëw fi ñuy waxtaan nag, ma di ko gërëm, sant ko ci jàppale bi, parce que mbooloo mu bari la dugal.
Macha Allah.
Te mosu leen a jéem a gis. Bu amaan problème man lay ñëw, lu ma am ma jox ko rek. Parce que man sama xeex noonu la: danaa toog ci kurus gi, danaa bind, danaa wird, danaa xaatim, danaa wax.
Macha Allah.
Man sama xeex amul limite. Xeexu tukkulóor la. Mu ñu toog nag di waxtaan, mu ne ma: "Waaw imaam," mu ne ma: "Xam nga yow yaay sama sëriñ." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Wante imaam, man nag dama am problème." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma, bu jigéen la nag. Mu ne ma: "Sa gaañ yi nga boole loolu ñuy wir ki campagne nañ leen ba ñu gañe de, waaye imaam, man ni ma gisee sa gaañ yi, seen wax ak seen doxi nag, ni ma dégg ci ñoom ñii, seen yëf yi amul ma caat de."
Xaalis.
Mu ne ma: "Ah, ñii seen nguur gi du am ma caat de."
Maanaam la woon fa woon du amaat.
Waaw. Mu ne ma, ma ne ko: "Ah, yaakaar naa ne du am maccaat nag." Mu ne: "Ah imaam," mu ne, "mënoon nga bàyyi fu ma ne rek. Man sax xam naa ne li ñuy woote dëgg la, waaye man nekk fu maccaat nekkul, nekk fu amul maccaat. Xam nga loolu." Mu ne: "Imaam, jafe-jafe la de." Waaw, man waaye nag gëm naa ne danañ defar réew mi.
Macha Allah.
Waaye nag maccaat amu ci. Li may bëgg a wax mooy ñoom kenn ñemewu leen. Kooku mu ne ma benn càmmiñam nee na ko: "Man fi ma nekk, ñu poste bi ma ne daal, ñu bàyyi ma fi moo ma gënal ma doon ministre, parce que waa ji moom ku fa dem ku doon ministre, boo de boo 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 maccaatee mu tëj la, te fii ma ne mën naa fee maccaat." Waaw, voilà, lekk ceebu jën ne maccaat ca la moom. Mu mel ni kon am nañu sens.
Macha Allah.
Déjà ñëpp weg nañ leen, ragal leen avant ñuy dugg. Kon bu ñu amee rigueur ci li fi nekkoon rek, yëf yi dina tegu ci yoon. Man gëm naa ne Sénégal dina baax.
Dina neex.
Gëm naa ne dina neex, gëm naa ne justice dina fi am, gëm naa ne dina développé. Surtout bi ma gën a kontaan mooy Ousmane Diagne. Le ministre Ousmane Diagne. Dama ko xam personnel. Mosuma gis nit ku dëggoo ni Ousmane Diagne. Mosuma gis nit ku jubee ni Ousmane Diagne. Mosuma gis nit ku amee dignité ni Ousmane Diagne. Kooku nga ne koy ku bëgg a tappale, Ousmane Diagne, ku bëgg a tappale doo ko dénk justice. Kooku maa ko wax. Képp ku bëgg a tappale doo jël justice dénk ko Ousmane Diagne. Kooku maa ko wax. Kon ñi bëgg nañu jub, te xam naa ne fas na yéene ñu jubal, te wóor na ma ne ñii danañu jubal, te am nañ compétence. Te sawar nañu, duñ dox sax di buub seeni tànk comme man. Waaw, bu ñuy dox rek nga xam ne góor a ngi dox, jamaa buy dox rek nga xam ne góor a ngi dox. Waaw, Yàlla nag, inna Allaha astafaahu bastatan fil ilmi wal jismi. Yàlla mooy tànn buur, préparé ko physiquement, moralement, culturellement, intellectuellement. Te lépp am na ci ñoom. Yàlla moo ñu ko préparé. Na Sénégal gëm ne ñaara ngi nii, gouvernement bi muy Sonko, président bi Bassirou Diomaye, ak ñi topp ci ñoom, ni ñu leen tànnee ñuy nit ñu set te am compétence. Rigueur boobu bu ñu ko téyee, Sénégalais yi nag, li ma wax, mu am gardien de la révolution yi wër leen, aar leen. Révolution boo gis day am gardien de la révolution. Peuple bi ñooy gardien de la révolution, lanceur d'alerte yi ñooy gardien de la révolution, SONES bi ñooy gardien de la révolution.
Sëriñ si ak mag ñi nga xam ne bëgg nañu réew mi, dundeewuñu seen bakkan, ñooy gardien de la révolution. Bu ñu gardee loolu ci ñoom, ñoom yoon wii ñu tegu, ñu tegu ci, man gëm naa ne Sénégal at yu néew balaa ñu wax 5 at, kenn ku ne da nga wéet fecc. Ndax xol bu sedd, ndax réew mi dana soppeeku, benn xale dootu dem bitim réew. Nañ leen jàppale rek te wóolu leen.
Macha Allah.
Te nekk ci seen gannaaw te bañ déglu képp ku jóg nag yëkkati sa làmmiñ mbaa sa pexe. Ñoom buñ ko yëg, na peuple bi nekk en face ak ñoom, na jeunesse bi nekk en face ak ñoom. Fi ñu jëm ñun danañ fa yegg. Ma di leen wax ne nag yëg nañ ni sax ñun li ñu yëg day bari. Am na sax ay kilifay étranger yu yor alal, ay milliards, industrie parce que moom sa alal, nuñ koy waxati, souveraineté bi.
Souveraineté.
Ñi ngi génne nañ alal ju bari di ko dugal ci presse yeeg fu nekk ak waxkat yi pour ñu diaboliser procès bi. Gis nga Tahirou Sarr, ñi ko song ñëpp, da nga defee ne neen la. Ñi ko song, ñi song Tahirou Sarr, xam nga li mu doon wax yëpp, xëy na war ma xëy na ko dënn bu tàng, mais ay raison la wax ah.
Vérité.
Vérité la wax, réalité boo xam ne buñ ko sàmmwanteel bu ëllëgee réew mi toj ci suñuy loxo, ñu nangu ko ci suñuy loxo yi doom. Mais ñi ko song ñëpp ci réseaux sociaux yeeg presse beeg coow leeg yëpp, waxu mënu waxu ma ne jox nañ kenn dërëm de, waaye daal alal génn na pour loolu. Loolu war na moom, alal génn na pour ñu song ko, démigrer Tahirou Fall, diaboliser ko, yàq ko. Te ñi ko génne dëkkuñ ci réew mi, waaye nag ñoo yenn doomu réew mi yi am intérêt ci étranger yi ñoo lënkaloo pour def loolu. Kon lanceur d'alerte yi, gardien de la révolution yi, nañ jóg.
Bàyyi xel.
Bàyyi xel lépp, bépp côté. Buñ ko defee rek, fi ñu jëm danañ fa yegg, te réew mi dana naat, dana neex, dana mel nañ ko bëggee ci kanam. Parce que réew moom bu fa njub amee, tappale jeex, liggéey am rek.
Dëgg, souveraineté am.
Souveraineté am. Te souveraineté bu amee rek, kenn ku ne gis ci sa bopp, benn xale dootu dem fenn.
Macha Allah.
Ñëpp dañuy toog.
Macha Allah.
Liggéey ci réew mi. Jaamu Yàlla, am diine. Nañ bàyyi nag buñ falee kii ñu ne kii lii la, kii lii la. Réew mi du réewu sëriñ, du réewu catholique, du réewu leneen. Sénégalais d'abord.
Avant l'état.
Quelle que soit nation, quelle que soit ethnie boo mën a bokk, quelle que soit famille boo mën a bokk, quel que soit dën diine boo mën a bokk, Sénégal d'abord. Nañ jàpp loolu.
Jërëjëf.
Te gëm ko te doxal ko. Nañ fexe itam seen diggante kilifa diine yi, nañ bu ñuy doxal réew mi bu ñu leen ci tàggu, waaye nag nañ leen wormaal. Bu ñuy doxal réew mi, décision bu ñuy jël ci réew mi pour doxal ko mu baax, nañ ko def. Buñ ci déglu kenn, buñ nangu intervention kenn ku tappale, waaye nag nañ leen wormaal, bàyyi leen fi, ndax fii lañ ko fekkoon, ñu wormaal leen, ñu ne ñu mu bàyyi leen fi rek, waaye nag doxal réew mi.
Jërëjëf.
Sëriñ si nga xam ne nag ubbi nañu seen bët, ànd ak mën a doxal réew mi, ñuy wax ak ñoom, di diisoo ak ñoom. Ñi nga xam ne itam weesu nañ loolu, ndax seeni at, suñ xalifa yeeg ñii ñëpp seeni at weesu na foofu, nañ leen continuer di leen wormaal na la ñë leen doon wor ñële di leen wormaalee. Lu ñu leen mën a dimbale ci réew mi, dimbale leen ko, parce que yegg si nañ foo xam ne nañ leen accompagner ci teraanga ak wormaal leen rek. Moom moo ñu dese, waaye bu leen kenn toroxal, bu leen kenn ñàkkee kersa, bu leen kenn suufeel. Waaye nag décision doxal réew mi moom, buñ leen ci déglu, parce que bokkatuñu ak génération bi fu ñu nekk.
Lu bees la.
Kon mënatuñu xalaatal génération bi. Waaye nag nañ leen wormaal, ku leen mën a teral, teral leen. Man ci laa bokk, ku leen teddadil ma mere la.
Macha Allah.
Waaw, kon ñoo ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, di ko ñaanal télévision bi, di ko ñaanal waa Sénégal 7.
Macha Allah.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, julli ci yonent bi. Waxtaan bii nag tey la Leelatul Qadar, ñu ngi jëm ci jàkka ji.
Waaw.
Waaye waxtaan bii bu ma ko defoon ci jàkka ji day nekk waxtaanu politique.
Politique lay doon.
Te waxtaanu politique bëgguma ko dugal ci jàkka ji, doon tele man maay kilifa ga. Itam am na loo xam ne bu ma ko fa waxee dana am ñum déranger. Te bëgguma déranger kenn. Moo tax ma ne naa ko def fii ci sama salle de lecture. Fii mooy sama salle de lecture. Bu ma paree nag ñu dem ci jàkka ji tàmbali Leelatul Qadar bi. Yéen bu ko defee bu ngeen jëlee tuuti, après yéen da ngeen mën a yeewee ko.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf. Mu nekkoon imam Cheikh Mouhamadou Bamba Sall, nekk responsable moral du mouvement Al Oumma, petit-fils de Mouhamadou Bamba Sall. Kon dégg ngeen kàddu yi moom imam li mu yëkkat si réew mi, si wàllu économie, si wàllu dëgg-dëggal bi, wàllu culture, souveraineté culturelle, souveraineté économique, souveraineté morale, ba sénégalais bi d'abord avant l'étranger, ba li ngay xam ne moom la ñu wax muy libération de notre économie, sénégalais mën a jëriñu ba sax du demati beneen dëkk.
Daal di koy am fii si xam ne moom biir réew mi. Ñoo war ko bàyyi xel, muy ki fi nekk, ki fi Yàlla teg di Diomaye Faye, le président Diomaye Faye, ak son ministre di Ousmane Sonko. Askan bi am tamit li nga xam ne ñoom daal dinañ ko wax si wàllu campagne. Askan bi am également njort bu rafet si li nga xam ne moom moo nar a xew ëllëg. Bàyyi xel également si ay kàddoom, lu mu wax bokk na si li nga xam ne moom mooy diabolisation bi nga xam ne ñenn ñu ngi koy bëgg a diaboliser li nga xam ne mooy le projet PASTEF, ba Sénégalais yi daal di am naataange, ñu daal di am économie bu daal di mucc ayib, ak 25 ministres yi nga xam ne daal dañ koy tabb seeni kàddu ba ëllëg buñ sax jéem a jiital xaalis, daal di jiital askan bi ba Sénégal mun a am naat. Kon imam, jërëjëf.
Waaw kay, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi. Yal na Yàlla jàppale réew mi. Yal na Yàlla jàppale président bi. Yal na Yàlla jàppale Sonko. Yal na Yàlla jàppale président bi. Yal na Yàlla jàppale Sonko. Yàlla bu seen yaakaar tas ci réew mi.
Amiin.
Yàlla bu yaakaari réew mi tas ci ñoom.
Amiin.
Yal na ko Yàlla def ci barke koor gi.
Amiin.
Yal na ko Yàlla def ci barke alxuraan.
Amiin.
Yal na ko Yàlla def ci barke Laylatul xadar.
Amiin.
Yal na ko Yàlla defal réew mi, defal ko jàmm, defal ko télévision bi.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa
Cant ak ngërëm ñeel na Papa Diop, som cadre. Jërëjëf.
Tabarakallah.